Sell di leen nuyu ci màggal gi, di leen présenté sunu site bi di Ndanane TV. Tubaarkàlla, macha Allah, ñëw ci màggal gi, ñu fas yéene ànd ak yéen ci màggalu sëñ Touba gi. Ngeen wax ñu nu ngeen ko gisee ak jaar-jaar yi. Waaw, ba ci kanam ñu mën a ànd ak nit ñi dem. Salaamaaleykum soxna si, dañoo ñëwoon tey ci Touba Novara, nekk ci province Vercelli, Ndanane TV, ñëwoon ci màggal gi. Tubaarkàlla, macha Allah, bëgg a dugg ci nit ñi, laajte leen nu ngeen gisee màggal gi ak jaar-jaaru Serigne Touba non.
Macha Allah, asalaamualeykum wa rahmatullah. Sant Yàlla, sant borom Touba, di ko sant saa su ne, ndax nag lu ñu am mooma. Li sama yaay daan wax naan Serigne Touba jara nokkasal yaa ñu may tabax turaas uf sa doom ju góor, foo tëdd dafay nooy, la lekk dafay niin, foo jëm Bàmba la fa yóbbu. Kon nag Seexul Xaddim, jërëjëf.
Noo xam ci situ Ndanane TV bi suñu mag gi, tubaarkàlla, nga ñaanal ko.
Xanaa kontaan rek, di ñaan nag mu bokk ci télé yi gën ci télé yi. Macha Allah, suñu frère yi ne ci, ñu koy ñaanal moom itam jàmm, gudd fan, wér gi yaram. Kontaan nañu torop.
Jërëjëf soxna Nogay Mbaw, dégg nañ say kàddu, def na torop. Salaamaaleykum sëñ bi, dañoo ñëwoon ci màggal gi tey ci suñu site bi nga xam ne dañoo door rek, bëgg ngeen ñaanal ñu ci, tubaarkàlla, mu continuer, muy Ndanane TV. Muy wax dëgg Yàlla am ndaw lu am jom, ndaw lu bëgg boppam, ndaw loo xam ne këri diine yëpp la yemale. Tubaarkàlla, fu tëgg mu dem fekki leen fa, defee ko defin wu rafet. Léegi nag ñuy màggal fii ci Vercelli, te yow nga nekk ci waañu kër sëñ Touba bi, chaque jour ñu di la fi fekk guddi gi ak bëccëg. Yow lu ñu la laaj ci kër sëñ Touba di nga ci war a mën a tontu. Ñuy laaj màggal gi, yow noo ko gisee ak taxawaay bi ñu nekkee fii ci Italie?
Dañuy tàmbali di wax auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim, alhamdulillaahi rabbil aalamiin. Di sant bu baax suñu borom bim ñu mayee tawfeexu fekke la màggal gi. Waaye bi ñu fekkee màggal gi am tawfeexu mën a jàppale Sëriñ Tuubaa ci cant gi muy sant borom bi. Waaye ñun dañ koy cant, cant gi mu ñu cantal ñu koy sant la. Waaw, fii nag province su Vercelli la ñu nekk tey, mais fédération la boo xam ne nii juróom-ñaari province la ëmb. Ñu koy woowee Al Muhajirina fi Sabilillah. Nga xam ne ci tur woowu Sëñ Mourtada moo ñu ko joxoon. Yàlla na suñu borom bi yokk ay leeram te yaatal bàmmeelam te tax ñu si barkeem. Ñuy dox boole suñu bopp ay daayira ba am kër Sëriñ Tuubaa fii. Biñ koy mu xawoon jafe, ñu dem sëñ Saliou mu baax ma, mu nañu woon boo leen ci góorgóorlu di ngeen ko am. Biñ ci góorgóorloo gis am fu ñu gis, mu nañu bu sore dëkk ba di ngeen ko am. Ñu mu so ñu am kër Sëriñ Tuubaa nga xam ne ni Italie kenn amu ko fi, muy ak cant. Màggal gi nag moom mi ngi nii, murid yi xam nañu doye màggal gi, moo tax duñ ko booleeg lenn, duñ ko yemaleeg lenn. Bu jotee bis bu ñu lu ñu lay fekkoon dañ koy bàyyi ñëw màggal ci. Tey bisu liggéey la, mais am ñoo xam dañoo jël seen bisu liggéey def ko àddee Sëriñ Tuubaa, boole ci suba tamit bisu liggéey la, ñu def la même chose. Màggal gi nag macha Allah, li ñu waroon yëpp def naa ne def nañ ko. Addiya lañ njëkk a laaj, murid yi joxe seen addiya, jigéen ñi bàyyi seen kër ñaari fan ne kër Sëriñ Tuubaa bi ñu togg pour affaire yi jaar yoon. Góor ñi tamit kasaalika bàyyiwuñu lenn pour màggal gi jaar yoon. Ku gis teewaay jigéen ñi fii xam ne waajal nañ màggal gi. Kon daal dañuy sant bu baax Sëriñ Tuubaa ci tawfeex gi mu ñu boole ci màggal gi, waaw.
Léegi nag ma lay laaj site bi ñuy yëkkati nii muy Ndanane TV, yow noo ko gisee, noo ko gisee?
Waaw, Ndanane TV de xanaa moom surtout ndaanaan lay nekk, tey ndaanaan lay wane, te yëpp ndaanaan lay def yaakaar naa. Te ndaanaan moom boo ko waxee mooy li sëñ Abdou Karim wax noble. Noble nag mooy jikkoy makarim axlaa, ndax ndaanaan dëgg da nga am jikkoy makarim axlaa. Kon dañu ñaanal Ndanane TV rek ci barke Cheikh Abdou Karim Mbacké mi xam ne moom lañu yaakaar muy suñu sëriñ, Yàlla na yëkkatiku ni màggal Tuubaa mel. Waaw, loolu daal la ñuy wax.
Amin sëñ bi, amin sëñ bi, jaajëfal nañ la bu baax a baax, amin. Salaamaaleykum soxna si, noo def? Dama ñëwoon ci màggal gi Kër Ndaanaan, tubaarkàlla macha Allah, muy site boo xam ne nii ñëpp la yemale, amul murit amul tiijaan, ku xewle rek ma nga fa. Waaw, ñuy doog a jug nag di bëgg ku ñu ñaanal lool ci màggal gi. Bu ñu paree di la laaj tubaarkàlla noo gisee màggal gi ak fii ci Touba Novara.
Waaw, Asalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu. Waa Kër Ndanane TV, ñoo ngi leen di nuyu bu baax te di leen di ziar, di kontaan si seen teewaay bii ngeen teew tey si màggalu Serigne Touba gi, di ñaan Yàlla suñ borom ñu fekke ko at yu baree baree bare te at bu ñëw gën a neex. Kër Ndanane TV moom, macha Allah, ca kanam ca kanam. Ñoo ngi seetaan seen i document, ñoo ngi seetaan toujours seen i TikTok, ndax ñun suñu lépp la. Kër Ndanane TV suñu lépp la. Kontaan nañ si ñoom te di leen ñaanal suñu borom yokku leen ni mu yokke jumaay Touba ji, dafa leen xéewal yu saawaan baawaan te yokku leen ba at moom jot, màggal bu jot daal Kër Ndanane TV teew fu nekk mu teew fa. Ca kaw ca kanam rek leen di ñaanal Yàlla leen suñu borom yokk ci barke Babacar Sy, ci barke Serigne Touba. Jërë ngeen.
Asalaamaaleykum sëñ bi. Dama ñëwoon ci màggal gi Touba Novara, ñu koy defee Vercelli. Suñu site bi nag Ndanane TV la. Ñu lay laaj yow noo gisee Ndanane TV ak màggal gi tam noo ko gisee.
Asalaamaaleykum. Waaw, màggal gi de ni ñu ko gisee neex na, lépp jaar na yoon. Ñu ñaan suñu borom may ñu fekk ko at yu bëree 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 bëri, borom defal ñu ci gudd fan ak wér gu yaram, ñu teewee ko at yu bëri bëri bëree bëree bëri. Seen TV, maanaam set Novara TV moom, Yàlla na dëgg ñu gudd fan rek ca kanam kaw.
Ndanane TV.
Ndanane TV bokk. Yàlla na dem ba nekk ay télé, ay télé télé yi mën a wax.
Amiin, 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 amiin.
Ci barke Cheikh Khadim, ci barke bi bis bu màgg bi.
Waaw, moom Ndanane TV moom ndaw luy commencé la rek. Tubaarkàlla, yemale këri diine yëpp. Muy suñu mag nag, wax dëgg Yàlla am di nit ku baax. Bi ñu ko woowee dafa daal di bàyyi li muy def lépp, ñëw fekk suñu ci màggal gi. Ñu nekk nag màggal gi Touba bala ko, mais dañ koy defee fii ci Vercelli. Tubaarkàlla, 2022 bi dañu ciy ñaan rek fan wu gudd ak wér gi yaram, di ñaan ne comme dugg nañ ci jàmm di ci génn ci jàmm. Ñuy laajte tamit jaar-jaari Serigne Touba ak yow noo gisee màggal gi.
Waaw, màggal gi de niñ ko gisee maanaam neex na, lépp jaar na yoon. Jaar-jaari Sëñ Touba nag moom tànk kanam la am, amut ak tànk ginnaaw. Lépp loo ci def bu déwénee da nga gis njariñ li. Waaw, nañ ko ñaan nag di ko fekke ak mboolem mi jullit ci barke Seydina Mohamed.
Macha Allah, rafet na, rafet na sëñ bi. Salaamaaleykum soxna si Ta Aminta Diop, nuyu naa la, ziar la ci màggal gi. Ñëwoon nag site bi nag Ndanane TV moo ñëw ci màggal gi Touba Novara. Ñu doon questionné rek ci màggal gi la ñu ñëw di questionné, ndax tubaarkàlla site bu bees la, wante tubaarkàlla dafa apprenti, dafa teg apprentim, ndax daanaka këru ëttu diine yi lu ci xew lu nekk ma nga fa. Mu ñëwoon tey fii def barkeeloom ci màggal gi. Ñu dikkoon nag di leen laaj lu ngeen xam ci màggal gi ak waañu sëñ Touba wi ak naka ngeen def ba taxawal lii daal ba nit ñi ñëpp mën a ñëw. Tubaarkàlla lépp baax jaar yoon. Sëñ Touba.
Waaw, soxna Fatou, ñu ngi lay jaajëfal di kontaan ci bis bi, macha Allah. Di wax ne dañuy sant Yàlla bu baax a baax a baax, di julli ci yonent bu tedd bi, di sant Serigne Touba Xaadimu Rasuul, di jaajëfal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp mi nga xam ne moo wane yoon wi ba tey jii ñu am bis bu mel nii. Di jaraw lakkal nag soxna Jaara Buso mi nga xam ne lépp mooma, macha Allah. Xanaa di doon dollee sant rek, di dollee sant, ndax bis bi bisu sant la. Serigne Touba dane nañ ko santale Yàlla ci bis bii nga xam ne ñu bëri dañoo yaakaar ne bis ba mu ñibbisee la ca géej gi, ci tukki ba dem Gabon ba, ca exil ba, waaye bis la boo xam ne moom da ciy sant boromam ci lim ko sant ci mission boobu mu dem xeexal l'islam. Kon bisu mbégte la, macha Allah, bisu dem ba moom la ñuy màggal.
Macha Allah, soxna Aminta, kàddu yi rafet na trop, mais dañoo gis fii ci Italie ñun tubaarkàlla Touba Novara dañoo organisé wu, te tubaarkàlla ci présidente yi nga bokk. Ñuy laaj mbir mi jafe na wala yomb na?
Mbirum sëñ Touba de moom xam nga ni moom du jafe, ndax moom mooy defaral boppam bisam, macha Allah. Te taalibe yi ku leen woo.
Ci bis bu mel nii moom, xam nga dañ ciy sawar, loo leen laaj ñu joxe ko. Kon macha Allah, bis bi moom mbirum sëñ Touba la daal moom. Bërigo ci mbattal, teg sa loxo muy dem, boo ci tegul it mu dem.
Loo xam ci Ndanane TV?
Ci lan?
Ndaanaan TV.
Ah, Ndaanaan TV, ñu ngi leen di ñaanal. Ah, bis bu mel nii ñu déplacé wu, kon sëñ Touba ñor na leen. Kon def nañ yëfi taalibe, te yëfi taalibe moom sëñ bee koy fayal boppam, ca kaw ca kanam.
Amiin.